Mbacké Seck, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay di nuyu sa auditeurs yëpp.
Voilà, Mbacké Seck, nga nekk écologiste. Récemment ngeen organiser benn conférence ngir alerter jafe-jafe yi nga xam ni littoral sénégalais bi mi ngi koy jànkonteel. Loolu, est-ce que mën nga ñu yaatalal jafe-jafe yooyu le lan la, feebar yooyu le lan la exactement?
Waaw, jërëjëf. Démb dañu wooteen presse nationale bi ak presse internationale bi pour waxtaanee mbiru réunion bu mag boobu nga xam ne am na Nice fële ci France, muy ñetteelu réunion bu nga xam ni mbootaayu xeet bi daf ko woote pour waxtaane géeju àdduna bi, pour waxtaane géeju àdduna bi, parce que géej yi dañoo feebar, géej yi dañoo feebar, feebar bu nga xam ni pollution la, feebar bu nga xam ni géej yi dañu yokk tàngaay, géej yi dañoo yokk xorom, géej yi dañu am loolu nga xam ni moom la ñuy wax pollution bu baree bari. Loolu nag dafa jaadu réewu àdduna bi toog waxtaan si, parce que am na béréb yi nga xam ne ci géej kenn moomu ko. Béréb yooyu nag am na alal ju ñu gis ci suufu ndox mi, comme pétrole, comme gaz, comme yeneen xeetu suuf yi nga xam ne dafa amal njariñ àdduna bi. Suuf yooyu nag pour exploiter ko, réew yi am doole rek ñoo ko mun a dem, te loolu ñu fay def dafay yàq géej gi, te bu ko yàqee ñun ñëpp la ko yàqal. Loolu moo tax nag fii ci Nice ñu woote fi réunion bu am solo. Ñun sénégalais yi fa demoon participer, bi ñu ñëwee nag dafay jaadu loolu nga xam ne jëlee nañ ko Nice ñu waxtaanee ko ak sénégalais yi, partagé ko ak écologistes yi. Loolu moo taxoon ñu woote démb jotaay boobu.
D'accord. Tey ji aussi ñu laaj la ci projet de dépollution de la baie de Hann. Lan nga ñu si mën a wax exactement par rapport à ce projet? Lan mooy si sa gis-gis avant ñuy ñëw ci manifestation bi nga xam ne askan wi doon nañ ko def foofule ca Thiaroye récemment?
Waaw, xam nga démb ci réunion bi aussi dañu waxtaanee mbiru tefes. Mbiru tefesu Sénégal yëpp nga xam ni dañu am même problème yi. Mool yi fay nekk di dem géej amatuñu jën. Tefes goo dem ndox mu bon muñ fay sotti bari na, mbalitu plastique bi bari na, nit ñi dem nañ dëkk ba ci biir ndox mi, géej gi di toj kër yi, di lekk cimetière yi, di envahir dëkk bi. Loolu la ñu waxtaanee, te booy waxtaan lu mel noonu mënoo jéggi tefesu Yaraax ak programme de dépollution ba fa am. Tefesu Yaraax mooy tefes bi nga xam ni bokkoon na ci tefes yi gën a tilim ci àdduna bi, bari ndox mu bon, bari salte. Loolu nag ñu fexe ba gouvernement du Sénégal 23 yi mujj mu jël programme ak koppar bu bari pour xeex loolu. Xeex bi nag nenn dong la mun a nekkee, mooy fexe ba lépp bu fay sotteeku ndox mu bon ñu dindi ko, mbalit ma ñuy sotti ci tefes bi ñu jëlee ko fa, mbedd yee ñu yaatal ko, ubbi ko ba kenn dootul tuur mbalit géej, kenn dootu fa sotti ndox mu bon, nit ñi mën fa sangu, napp bi mën fa nekk. Loolu mooy projet de dépollution de la baie de Hann. Union européenne ak yenn partenaires au développement jàppale Sénégal, jox ko koppar bu bari lu tolloog 123 milliards ci xaalis, 123 milliards ci xaalis pour ñu mën a xeex mbalit moomu nekk tefesu Yaraax. Loolu mooy projet de dépollution de la baie de Hann. Nag projet bu yàgg la, parce que ñu ngi ko tàmbali 2002, muy 23 at ci lim. Bi ñu travaux yi ak léegi am na 5 at, waaye ba léegi projet bi xaw na tagga témbe, yeex na ba nit ñi ñu ngi posé waaye question yu baree bari, parce que xalaat ak xel yi ñu taataanoon pour liggéeyee ko, bu amee 15 at, xel ak taataan yooyu dañ ko war a soppi, xoolaat ko, natt ko ndax baax na ba léegi, ndax méngoo na ak li ñu bëgg a def. Foofu la ñu toll ci projet baie de Hann bi.
D'accord, mais ñu gis ni askan wi dañ doon manifester, wax ni dañuy bloquer le projet tant que boolewuñ ci la restructuration de leur localité. Ma lan lañ ci mën a dégg exactement?
Waaw, waa Caaroy li ñuy laaj mooy ñu jubbante seen mbedd dëkk, yaatal ko, def fa pavage ba oto mbalit yi mën a yegg ba géej, ba su malat amee ñu mën ko génne, defaral leen tuyau yu nga xam ni daf leen di permettre dootuñu sotti ndox géej.
Waaw.
Te loolu waa Caaroy foruñu ko, dañoo gis ci baie de Hann bi ñu def ko. Février 2002 bi premier ministre Mame Madior Boye woote ci ñaanu Fada, ñun population bi ñu ñaan ko Modou Diagne Fada, ba ñu woote réunion bu mag ci baie de Hann, dañu wax ne ñaari pàcc la. Pàcc bu njëkk mooy defaraat dëkk yi nekk ci tefes gi, jubbanti mbedd yi, yaatal ko, def ci pavé, ak raxas ndox mu bon mi ñuy sotti géej bala ñu koy sotti géej. Loolu moo nekkoon ñaari pàcc yi. Ci pàcc yaatal mbedd yi, def nañu ko Yaraax, def nañu ko Petit Mbao, def ko ci app bu nga xam ne jël na ay at nag, mais def nañ ci lu tolloo xaalis 10 milliards ak genn wàll, 12 milliards ak genn wàll. Loolu nag buñ ko liggéeyee Caaro yi, liggéeyee ko Petit Mbao, Dafay jaadu Caaroy bi nekk ci diggante bi nga xam ni projet baie de Hann am na fa 7 kilomètres, ñu boole ko ci. Waaye dañu gis ni gouvernement bi, surtout ONAS, dégluwuñu waa Caaroy. Te boo xoolee bi ñuy def gëstu boobu ñuy woowee étude d'impact environnemental et social, déglu woon nañu waa Caaroy ba ñu wax leen ñun dañu bëgg ñu restructurer suñu dëkk, ñu jubbanti mbedd yi, yaatal ko, def ci ay pavé. Loolu waxoon nañ ko depuis 2011. Suñu toogee 14 at nag, wax jooju nekkaat ci table bi, ça veut dire am na ku deful la mu waroon a def. Te bu ñuy jàpp jubbanti mbedd ci dëkk, président de la République day génne benn décret pour wax ni béréb sàngam kat ak béréb sàngam ak suuf sàngam teg naa ci loxo, buur teg na ci loxo, bu ñu jubbantee dëkk bi, ku ñu laal sa kër foofu nga war dem. Mais bu président génnee décret boobu, décret boobu 2 at lay def. Suñu réussirul dépollution de structuration bi, suuf soosu day naxasaay, day dellu ci borom. Donc Caaroy am na suuf yu ñu fa téye woon ci décret wu 2023. Suuf yooyu nag mois d'août dafay naxasaay bu ñu fa deful dara, te projet de restructuration bi avancé wul. Loolu moo tax waa Caaroy nag génn balaa mois d'août ñëw, ñu wax gouvernement bi ne ñu jëlaat ay xaatim décret pour béréb yooyu nga xam ni seen biir Caaroy téye woon nañ ko fa pour ku ñu laal sa kër ñu yóbbu la fa, ñu téyewaat béréb yooyu de déggee ko restructuration bi.
Voilà.
Loolu nag bu ñu ko waxee lu jaadu la, lu logique la, te l'administration centrale warul woon xaar waa Caaroy taal pëna pour ñu waxtaan ak moom. Comme projet de restructuration bi commencé nañu ko, li nga xam ni moo koy ñoŋal muy suuf yi ñu leen mën a yóbbu, dañ ko war a téye ak lu ñu ko war a téye ba ëllëg ku ñu laal sa kër ñu mën la fa yóbbu. Loolu nag jar na wàcc ci tali bi, wax ba ñu dégg la, taal ba ñu dégg la, lu yoon la, parce que nit ñi booy leen di defal dara dañ leen di déglu. Te ONAS dégluwul population bi. 4 at gi nii woowu ñu réunion, 15 at ñu ngi réunion ci baie de Hann bi, duñ ñu ci boole. Loolu nag dafay andi problème yi mel ni démb, te lu ñu mën a saafara la.
D'accord, mais ñu gis ni sachet en plastique yi baaxul ci gàncax gi, ba ñu voté woon benn loi pour tere la circulation des sachets en plastique, mais gis nga ni fi ñu toll nii sax la situation bi gën a doy waar. Lan mooy sa position par rapport ak loolu?
Xam nga plastique ci boppam moo baaxul fenn, plastique baaxul. Plastique ci pétrole lay jógee. Pétrole la ñuy togg mu am nafta, nafta bi ñu togg ko ñu am 7 xeetu plastique. Mais plastique bi gën a bon ci Sénégal yi mooy bi ñuy woowee bu oyof oyof bi yomb xotteeku. Nga xam ni saa yoo demee marché ñu jox la si ñaar wala ñett. Plastique boobu nag amoon nañu benn loi en 2015 bu ko tere. Amaat nañu beneen loi en 2020 bu ko tere. Gis nañu bërki démb bi ñu demee ci réunion bale amoon Nice ci France, ministre Daouda Ngom xaatim le 10 juin benn xaatim buy wane ni suñu réew d'accordatul ci plastique bi nga xam ne day yàq gàncax gi, day yàq dëkk bi. Donc loolu bu amee dafay jaadu pour ñun ñu waxtaan suñu biir. Loi boobu président génne woon, ñu wutal ko décret d'application. Pas-pas bi ñu amoon bi ñuy xeex sida, pas-pas bi ñu amoon bi ñuy xeex siburu, pas-pas bu mel noonu ñu am ko pour xeex plastique. Parce que plastique baaxul ci jéeri yi fi ñuy bayee, plastique baaxul ci càmm gi fi jur gi di lekkee, plastique baaxul ci biir géej gi. Te am na nooy lekkee plastique aussi am na cancer bu mu la mën a andil. Donc loolu moo tax ñun ci suñu bopp ñu xalaat ni dafa jaadu ñu xeex ak plastique. Xeex ak plastique bi nag mooy ànd jël suñuy matuwaay ba lépp lu nga xam ne ñu ngi koy def ci wàllu plastique ñu jëlee ko fi. Donc loolu daal la ñu bëggoon presse bi ànd seeg ñun ñu waxtaane ko, gouvernement bi jàpp ci ak benn décret d'application ba ñu mun a xeex plastique fii ci Sénégal.
Waaw, dernière question Mbacké, c'est par rapport ak conséquences yi, danger yi aussi yi nga xam ni dina jóge ci production wu gaz ak pétrole sénégalais bi nga xam ni tàmbali nañ ko depuis quelque temps ci gàncax gi. Yan njeexital en tout cas la mën a am ci gàncax gi?
Xam nga buñ la ne sa réew am na pétrole ak gaz, da ngay commencer am yaakaar ni koom dugg na. Parce que pétrole ak gaz koom la, gis nañ dëkk yi ko am toppatoo ko bu baax, ni dëkk yooyu defee ay jéego ci wàllu développement, parce que dina la may nga am koppar boo tabaxee ay hôpitaux, tabax ay école, def du social, toppatoo njàng mi. Mais ñun Sénégal am nañu pétrole ak gaz, ñaari teenu gaz, benn bi nekk GTA ñu bokk ak Mauritanie, benn bi nekk Yaakaar Teranga nekk Kayar, beneen bi nekk teenu pétrole bu nekk Sangomar fële ci delta du Saloum.
Foofu nag ñu ngi fa génnee barilu pétrole bu njëkk mois de juin 2024. Tey nii gis nañ ni pétrole bi nekk Sénégal, essence bi ñu fiy dawal léegi, li ci ëpp pétrole bi Sénégal la génnee, presque 80%, 20% yi mooy jógee Nigéria. Donc lu am solo la, mais dañuy bañ li dal Nigéria dal ñu. Nigéria dafa am pétrole depuis année 50 yi, mais dafa bàyyi mbayam, bàyyi mbay mi ba nit ñi amatuñu lu ñu bay. Ñun Sénégal dañuy bañ ñu am pétrole ak gaz bàyyi suñu napp. Napp bi dellu na ginnaaw, te boo xoolee li pétrole andil Sénégal ci koom daaw, 30 milliards ak 750 millions la, te napp bi mu ngi andil Sénégal at mu ne lu tolloog 250 milliards. Donc loolu daf ñuy wan rek ni lépp lu ñu mun a def pour suñu mbay, suñu napp dox, nañ ko def. Te pétrole bi ak gaz mën nañu jox koom bu nga xam ni mën nañ ci toppatoo suñuy mool, mën nañ ci toppatoo napp gi, mën nañu ci aussi def yeneeni mbir. Loolu moo tax nag ñun fii ñu toll nii ñu bëgg Sénégal ñu toppatoo bu baax, ñu toppatoo bu baax napp gi, te pétrole bi war nañu ko man may. Bëgg nañ suñu ministre mu wax ak waa compagnie yi ba xool ndax am nañu assurance, parce que oto buy daw amul assurance musiba la. Compagnie pétrole yi lii ñuy def mën na am njeexital bu bon, te loolu il faut nga am assurance bu am xaalis pour mën ko toppatoo. Pétrole bi ak gaz bi ci géej gi lañ koy génnee, te am na ay yàqu-yàqu yu muy andi. Yàqu-yàqu yooyu il faut ñu xam naka lañ koy defaree bu yàqoo. Loolu moo tax nag ñu ne suñu gouvernement nu ñu def très attention ci mbiru pétrole ak gaz bi, lépp luñ ci mën a am pour toppatoo tefes ñu def ko. Loolu laa amoon ci lu may wax ci wàllu pétrole bi ak gaz.
Voilà, jërëjëf Mbacké Seck, en tout cas maa ngi lay remercier bu baax a baax ci nangoo tontu bi nga nangoo tontu suñuy laaj.
Merci beaucoup, merci.
Merci beaucoup Mbacké Seck, may fàttali ni écologiste nga, jërëjëf.